Ci dibeer bi yemoo woon nag 20 fan ci weeru juin la ñu doon inauguré centre de santé bu Bambali, di village bu international sénégalais bi di Sadio Mané sokkeeko. Bërëb bu fajukaay bu bees boobee nag, gouverneur Sédhiou Pape Demba Diallo moo ko inauguré. Hôpital boobee, attaquant Liverpool bi moo ngi ci def lu tollook 350 millions ci suñuy koppar. Mu ñëw daal di yokku ca lycée bu Bambali bu attaquant gaynde yi tamit financé. Mu war a para polariser lu tollook 34 villages, maanaam 34 village. Bërëb bu fajukaay bi nag am na benn maternité, benn infirmerie, benn bloc opératoire, benn morgue ak yeneeni salle ya ñu jagleel prise en charge différentes pathologies yi. Defkat lu baax boobee di Sadio Mané ak ay partenaires am dañoo fas yéene réaliser tamit yeneeni infrastructure, bokk ci benn bureau de poste bu directeur général poste ba Abdoulaye Baldé mu teewee woon cérémonie ba xamle. Tabaxu ba ab station d'essence bokk na tamit ci projet ya ngir yombalal askan wa déplacement yi. Hôpital bi ñoo ngi ko am ndax yéen, waaye itam ngir yéen askanu Sédhiou. Yooyu les kàddu la fa Sadio Mané yëkkati. International sénégalais bi xamle na ni tamit li nga xamante ne ni moom mooy yeneen réalisation dinañu si dal di toppandi ngir gunge Bambali ba mu sokkaleku ci wàllum koom-koom, waaye it ci wàllum social. Image ba démb ci dibeer bi nag, gannaaw cérémonie inauguration hôpitalu Bambali bi, mooy photo Sadio Mané boobee ngeen di gis mu ci lekk mango. Ba ñu noppee nag démb ci inauguration bi, ñu bëri ñoo toppoon Sadio Mané, bokk ca ña fa teewal état, presse bi ak ña dëkk Bambali. Ba ñu yeggee nag ca kër ga, Sadio dafa wàcc otoom dal di jubbali ca garabu mango bu nekk ca ëttub kër ga. Ci noonu ñëpp di laaj lan la bëgg a def, waaye Sadio nag def lenn lu dul far benn mango ca suuf, daal di raxas ba mu set, tàmbalee lekk, comme ni ngeen koy gisee noonu ci photo ba ñu ko ca photo ca ba ñuy amalit inauguration ba. Queen Biz mi ngi fa woon foofu ca Bambali ak Sadio Mané. Moom moomee sax moo assuré woon show bi di wéy ak ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, mu njëkk a taxaw si wetam laata muy dem toogi. Si noonu nag Queen Biz daal di biral sax li nga xamante ne moo di vidéo bi ci réseaux sociaux yi, daal di si bind: "Waaw waaw, wiz Sadio Mané."